Solo bis bi de mooy daje nañ fii tey ci Mbàkke doon amal tëj final départemental yi, ndax loolu dafa nekk lu bees lu ñu indi ren. Mooy dañ ko tijjee woon Tivaouane, mais ñun ñëpp ñu dëppoo defee ko fii ci Mbàkke, waaye ñu tànn tam pencum Daaru Salaam dara jaale ko ki nga xamante ni mooy Serigne Abo Mbàkke. Gis nañ bis la boo xam ni bu doy waar la ci ñun, ndax liñ séentu woon ci xale yi gis nañ lu ëpp loolu. Kon xale seen niveau, gis nañ niveau bu baax la, njàng mi tege na ci aw yoon. Loolu tax na fi mu ne nii département Mbacké 5 la waroon a présenté, mais dina présenté 10 candidats fi nga xamante ni mooy final régional bi nga xam ni moo ñuy dëgmal fii ci Diourbel ci weer wii di ñëw, incha Allah. Li waral ñu tànn ko mooy dañoo xam ni dëkkub Alquran la, dëkkub sunu maam Xaadimu Rasul la. Ku ne xamoon taxawaayam ci Alquran ak fi mu tegoon Alquran. Kon njabootam jaadu na bés bu mel ni dara jaale leen ko. Sëriñ Ablaye Ja mi nga xam ni moom la Yàlla baaxee mu organiser concours bi ci alalam, sëñ Abo mii dëkk Daaru Salaam di sëriñam, kon dana jaadu jagleel ko bis mel noonu ngir terale ko sëriñam. Candidat yi lañ leen di tànne mooy buñ ñëwee dañuy préparer question yi, dinañ leen laaj ci kaamil bi yëpp. Kaamil bi boo ko xoolee 60 isib la, 20 isib yu nekk ñu am fa benn laaj bu ñu leen laaj. Bu ko defee xale bu jëlee ñetti laajam tontu ko wala mu juum ci loolu, jury bi da koy noté. Bu ñu paree ñu xool kenn ku ne li nga am ci ay points. Buñ ko calculer, pour nga mën a qualifier minimum di nga am 65 points. Soo amee 65 points jëm kaw, yow qualifié nga. Su boobaa nag ñu xool 5 premières yi wala 10 premières yi. Kon ci anam googu la ñuy tànne xale yi. Te tam ñi leen di tànn tam kenn dëkkul Mbàkke, ay étranger lañ ci ñoom, ndax ki ngay àtte boo ko xamee, doomu aadama xolam dafa gaaw a sot. Moo tax ñu indi ñoo xam ne dëkkuñu Mbàkke, xamuñu xale yi, xale yi xamuñu leen. Kon anam googu lañ leen tànne. Xale yi gën a ràññeeku, incha Allah ren P bi dana am 20 millions, maanaam ki jël P dina am 20 millions plus billet Màkka. Loolu mooy loo bi gën a rëy. Deuxième bi dana am 10 millions tam ak billet Màkka, troisième bi am 10 millions, quatrième bi am 8 millions, cinquième bi am 6 millions. Loolu mooy xaal xale yi ren, incha Allahu taala. Ñi ngi koy tëjee, incha Allahu taala, fële ci Kaolack. Foofu mooy tëju final régional yi, mais grand théâtre nag mooy tëj tëggu mag gi. Kooku mi ngi nekk dimanche le 3 mai 2020. Yéen ñëpp tam ñu ngi sàkku seen teewaay.